Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen jataayu miraas tàmbale woon nañoo tudd ñi nga xam ne ñooy donn un sixième, mooy bu ñu xaajee alal ji juróom benni xaaj, ñu jox leen benn ba. Ñu tuddoon ci ñeent, muy baay ak baayam, maanaam al ab ak jadd ak yaay ak yaayam. Baay, ñu waxoon ne bu nit faatoo bàyyi fi doom, baay ji un sixième lay doon. Maam ju góor ju nit faatoo te baayam nekku fi, maamam remplacé ko ak doom ju góor, maamam un sixième lay doon. Yaay, bu nit faatoo bàyyi yaay ak i doom, yaay ji un sixième lay doon. Niki noonu bu nit faatoo bàyyi yaay ak ay frère wala ay sœur, yaay ji un sixième lay doon. Su nit faatoo yaayam nekku fi, maamam remplacé yaayam, moo xam doom la bàyyi wala bàyyiwut doom, maamam jooju un sixième lay doon. Ñooñu mooy ñeent ñi nga xam ne dañuy doon un sixième. Mu des ñu ñett. Ñett ñooñu lañ fas yéene jàngalante tey, insha Allahu taala. Ki njëkk ci ñooñu ñett ñooñu des mooy frère wala sœur boo bokkal ndey kese. Frère wala sœur boo bokkal ndey kese. Bu ñu fàttali ko, frère wala sœur boo bokkal ndey ñëwoon na, waaye booba lan lañ leen joxoon? Mooy un tiers lañ leen joxoon, mooy un tiers lañ leen joxoon. Ax li um, frère wala sœur boo xam ne yéen a bokk ndey kese, mu doon un tiers. Charte ba moo nekkoon lan? Mu nekk ñaar wala ñett, ñu nekk ñaar wala ñett, ak ya desoon ca sart ya, ak ya desoon ca sart ya, mooy doom du fi nekk, baay du fi nekk, ñu nekk ñaar wala ñett. Tey nag dañuy doon un sixième. Sart yi ñu leen waxaloon, benn rek moo ci rëcc, mooy léegi kenn lañ, nekkatuñu ñaar wala ñett, kenn lañ. Su nit faatoo bàyyi benn frère boo bokkal ndey kese, benn frère boo bokkal ndey kese, benn frère boo bokkal ndey kese, bàyyiwul doom, muy adamul fara, bàyyiwul doom ju góor wala ju jigéen, adamul asl, bàyyiwul itam baay, bàyyiwul baay, waaye benn frère rek la bàyyi, benn frère rek la bàyyi, masalan ak jabar, ak jabar, ak jabar, bàyyiwul doom, moo xam ju góor la wala ju jigéen, bàyyiwul bàyyi itam bu war a donn, wante benn frère kase la bàyyi ak jabar. Su boobaa benn frère boobu un sixième lay doon, un sixième lay doon. Niki noonu benn frère itam su doon benn sœur, su doon benn sœur, su doon benn sœur itam un sixième lay doon. Kon frère wala sœur boo bokkal ndey kese, ñaari cër lañu am: un sixième buñ nekkee kenn. Suñ nekkee ñaar wala ñett nag, un sixième boobu day tuuti, ñu jël un tiers. Noonu lañ ko mën a tàqantalee. Moo tax fii ñu doon un sixième. Suñ nekkoon ñaar rek, suñ nekkoon ñaar, ñaar wala ñett, dootuñu doon un sixième, waaye un tiers la ñuy doon. Moo tax ñoom bu ñu leen di tënk, dañu naan as sulus inda taaddud wa sudus inda al infiraad. Maanaam suñ nekkee kenn rek, un sixième la ñu doon. Suñ nekkee ñaar wala ñett nag, dañuy doon ceeru alal ji. Kon kooku mooy juróomeelu groupe ci ñi nga xam ne dañuy doon un sixième, mooy frère boo bokkal ndey kese wala sœur boo bokkal ndey kese, su fekkee kenn kese la, su fekkee kenn kese la, doom nekku fa, baay nekku fa. Su boobu jàllee, bi ci topp mooy sët bu jigéen, sët bu jigéen, bintul ibni, sët bu jigéen, bintul ibni, mooy sët bu sant sa sant, sët bu sant sa sant. Moom itam mën naa doon sudus, muy un sixième, waaye ci sart. Ci sart. Sart yooyu buñ ko bëggee tënk mooy bépp masala boo xam ne bint ma nga fa, bint ma nga fa, donnu nisfu Doon nisfu, muy doon moitié alal ji, su fa bint ibn nekkee, un sixième lay doon. Su fa bint ibn nekkee, un sixième lay doon. Fii lan moo tax bint doon fi moitié? Xamoon ngeen ko, mooy adamul muasib, mooy góor ku koy góoral nekku fi di ibn. Adamul musaarik, beneen jigéen nekku feek moom, beneen jigéen nekku feek moom. Kon su boobaa moitié lay doon. Léegi nag bi mu doonee moitié ba pare, sët nekk fi, sët boo xam ne frère kii moo ko jur, frère kii moo ko jur. Su boobaa dañ koy jox un sixième. Lan moo tax ñu jox ko un sixième? Parce que bint suñ doon ñaar wala ñett, lan la ñuy donn? Deux tiers la ñuy donn. Su fekkoon ñaari bint lañ, deux tiers la ñuy donn, parce que sart yépp daje nañ. Suñ nekkee mbooloo te muasib nekku fi, muy ku leen di góoral nekku fi, ñu nekk mbooloo, deux tiers la ñuy donn. Kon cër bi gën a rëy ci jigéen muy deux tiers. Deux tiers mooy ñu xaaj alal ji ñetti xaaj, jox ko ñaar yi, mooy cër bi gën a rëy ci jigéen ñi. Moo tax fii bi benn bint rekk ñëwee doon moitié alal ji, ñu gis ne seen deux tiers yooyu ñu war a doon am na lu ci des. Ñu ne buñ ko sànniwaay, nañ xool beneen bint bu gën a jege mu doon ko. Bint ba gën a jege mooy doomi frère am bi nga xam ne mi ngi fi. Moo tax buñ jëlee moitié plus un sixième égale deux tiers, égale deux tiers. Moo tax boroom xam-xam yi bu ñuy wax ne bint ibnin su fi nekkee ak bint bu doon nisfu, bu doon moitié, day doon un sixième, dañ ciy yokk takmila li sulusayni. Un sixième boobu dafay compléter deux tiers yi nga xam ne mooy cër bi gën a rëy bay jigéen di doon. Loolu nag bu fekkee leerul ci explication bu njëkk bi moom, c'est bon nga dégluwaat vidéo bi, dégluwaat ko, dégluwaat ko, dégluwaat ko, seetantal ko, insha Allahu taala dina dugg. Kon bint ibnin day doon un sixième bu fekkee bint mi ngi ci masala bi, doon na nisf. Su bint doonee nisf, bint ibni ñëw nekku fi ak muasib, mooy ibni ibn bu koy góoral nekku fi, su boobaa moom bint ibn dafay doon un sixième. Loolu mooy sart yi nga xam ne mooy tax bint ibn doon un sixième. Suñ doon ñaar wala ñett itam dañuy bokk un sixième. Loolu itam même masala boobu mooy tombeek ci juróom ñaareelu ki nga xam ne day doon un sixième, muy uxtu li ab. Uxtu li ab, uxtu li ab, uxtu li ab moom itam dina doon un sixième su fekkee masala bi uxtu saqiiqa daf fee nekk, muy sœur bu mu bokkal ndey ak baay. Sœur boo bokkal ndey ak baay daf fee nekk, ñu jox ko nisfu, muy moitié. Sœur bi nga xam ne yéen a bokk ndey ak baay su fi nekkee doon moitié, comme li ñu waxoon ne li gën a bari li jigéen ñi di doon mooy deux tiers, ndax fii bu doon ñaari sœur, bu doon ñaari sœur yoo xam ne yéen a bokk ndey ak baay, ñaari sœur yoo xam ne yéen a bokk ndey ak baay, lan la ñuy donn? Ñu ngi donn deux tiers. Deux tiers la ñuy donn parce que mbooloo lañ. Suñ nekkee kenn nag duñ donn deux tiers, waaye dañuy donn moitié. Su boobaa dina des ci deux tiers bi lu toll ni un sixième. Un sixième boobu su fi sœur boo bokkal baay kese nekkee, dañ ko koy jox mu mottali sulusayni bi, takmila li sulusayni. Waaye it fokk ñu sóor ci yeneen sart yi nga xam ne dañ ko doon waxal uxtu li ab. Waaye yooyu bu fi uxtu saqiiqa nekkee ba doon moitié, mooy sart yooyu daje na. Sart yooyu mooy frère du fi ne, mooy doom du fi nekk, baay du fi nekk, frère du fi nekk, frère du fi nekk, duñ nekk itam mbooloo. Bu dee uxtu saqiiqa duñ nekk mbooloo, moo tax mu doon moitié, moo tax mu doon moitié. Waaye bu dee nag uxtu li ab, muy sœur bi nga bokkal ndey baay kese, moom duñ ci sart mu ñu bañ a nekk mbooloo. Waaye daal sart yi mooy frère am, beneen frère am du fi nekk, ndax su fi beneen frère am nekkoon da koy góoral, boobaa leneen mooy xew. Ñaareel bi, doom du nekk ci masala bi, baay itam du fi nekk, sœur boo bokkal ndey baay moo fi nekk, doon moitié. Su boobaa ñoom ñu doon un sixième, complété deux tiers yi nga xam ne moom la jigéen waroon a doon. Suñ nekkee ñaar wala ñett, un sixième boobu la ñuy bokk.
Loolu mooy ki nga xam ne mooy al uxtu li ab, muy sœur boo bokkal ndey kese, kañ lay donn li nga xam ne mooy un sixième. Kon mbokk yi, loolu nga xam ne jàll na mooy complété juróom-ñaar ñi nga xam ne ñoom la Yàlla subhanahu wa taala jox un sixième ci Alquranul Karim. Ka ci njëkk mooy baay, ka ca topp mooy maam, maam bu góor, ka ca topp mooy yaay, ka ca topp mooy maam bu jigéen, ka ma ca toppal man mooy sœur bi nga bokkal ndey kese wala frère bi nga bokkal ndey kese, ka ca toppaat mooy doom sët bu jigéen, sët bu jigéen su fa nekkee doom ju jigéen ju doon moitié, ka ca toppaat mooy sœur bi nga bokkal baay, su fa nekkee ak sœur bi nga bokkal ndey ak baay mu doon moitié. Ñooñ ñooy juróom-ñaar ñi nga xam ne dañu doon un sixième. Léegi ñu romb ci masala yi nga xam ne moo nekk ci sunu kanam pour jël ay exemple. Masala bu njëkk bi, nit dafa faatu bàyyi um ak ab ak ibn. Nit dafa faatu bàyyi yaay, baay ak doom. Yaay ji un sixième lay doon, un sixième lay doon parce que doom mi ngi fi. Baay ji itam un sixième lay doon parce que doom mi ngi fi, doom jël li des. Kon fii gis nañ fi baay mu doon un sixième, gis nañ fi yaay itam mu doon un sixième. Beneen masala bi, nit faatu bàyyi maam bu góor ak maam bu jigéen ak sët bu góor. Comme sët mi ngi fi, maam ju góor un sixième lay doon, maam ju jigéen un sixième lay doon, doom jël li des. Masala bi ci topp, nit dafa faatu bàyyi doom ju jigéen ak sët bu jigéen ak ibnu am li ab, muy doomi baay tax, doomi baay tax. Fii nii gis nga ne doom ju jigéen ji moitié lay doon. Li tax jàngoon ngeen ko, mooy amul muasib, amul ku koy góoral, muy ibn. Benn doom bu jigéen la itam, kon moitié lay doon. Bint ibn, muy sët bu jigéen bi doon un sixième. Lu tax? Parce que waxoon nañ ne sët bu jigéen, heure bu fi nekkee doom ju jigéen ju doon moitié, sët bi day doon un sixième. Un sixième plus moitié égale deux tiers. Deux tiers mooy li gën a bari li jigéen di doon. Loolu moo tax mu doon fii un sixième. Beneen bi, uxtu shaqiqa, uxtu li ab, amu shaqiq, sœur boo bokkal ndey ak baay, sœur boo bokkal baay ak baay tax. Sœur bi nga bokkal ndey ak baay fii dafa doon moitié parce que sart yépp daje na ci moom. Sart bu njëkk bi mooy amul ku ko góoral, muy ax shaqiq. Mooy ñaareel bi mooy kenn la, ñetteel bi baay nekku fa, ñeenteel bi mooy doom nekku fi, kon moitié lay doon. Uxtu li ab nag, comme sœur boo bokkal ndey ak baay a ngi fi, bu sœur bi nga bokkal baay kese ñëwee, un sixième ba lay jël, ndax sœur bi nga bokkal ndey ak baay dafa doon moitié. Saa yu loolu amee rek, sœur bi nga bokkal baay kese bu ñëwee, un sixième bi lay doon, parce que yeneen sart yi complété na ci moom. Dafay doon un sixième plus moitié, muy deux tiers yi ëpp yi jigéen di doon. Bi ci topp mooy nit ku faatu bàyyi ax li um, mooy frère boo bokkal ndey kese ak baay tax, ak baay tax. Frère bi nga bokkal ndey kese kenn la, kenn la, doom nekku fi, baay nekku fi, su boobaa day doon un sixième, su boobaa day doon un sixième. Niki noonu nit faatu bàyyi frère boo bokkal ndey kese, bàyyi ax li ab, muy frère boo bokkal baay. Su boobaa sœur bi nga bokkal ndey kese un sixième lay doon, parce que kenn la, doom nekku fi, baay nekku fi, su boobaa un sixième bi lay doon. Loolu mooy tableau yi nga xam ne moo aju ci suñu bindu tey bi complété ñi nga xam ne ñooy warasatu sudus, di ñi nga xam ne ñoo war a doon un sixième. Kon mbokk yi, mel na ni jeexal nañu bunt boobu nga xam ne bunt la bu am solo, muy cër yi nga xam ne sunu Borom subhanahu wa taala daf ko joxe ak ñim ko jox ak yan sart la leen ko joxee. Mu laaj nag ay exercice yu bëree bëree bëri yoo xam ne mooy tax masaa'il yi mën a des ci sa bopp. Ñi ngi ko tàmbalee woon ci moitié, ñi nga xam ne ñoo ko war a doon di juróom. Bañ fa jógee ñu jël deux tiers, ñi nga xam ne ñoo ko war a doon di ñeent. Bañ fa jógee ñu jël un tiers Ak ñe bañ fa jógee ñu jël quatre, un quart, un quart ak ñi ko war a doon di ñaar. Bañ fa jógee ñu jël un huitième ak ñi ko war a doon di kenn. Bañ fa jógee ñu jël quart, ñu jël tiers, buñ xaaja alal ji ñetti xaaj ak ña ko war a donn. Bañ fa jógaatee ñu jël un sixième ak juróom-ñaar ci ñi nga xam ne ñoo ko war a donn. Loolu mooy suñu jotaayu tey, insha Allahu taala. Képp ku ci am laaj wala nga am masala, nga yónnee ñu vocal ci suñu numéro WhatsApp wala Telegram 77 634 77 29. Ñu dellu leeral ne lépp lu aju ci miraas duñ ci jël appel téléphone, mais vocal WhatsApp rek lañ ci jël ak Telegram, ndax la nga xam ne yépp moo mën a aju ci masala yi. Moo tax da ngay tudd sa masala, ñu ciy waxtaan ak yow, di leerlu ngay leeral, di leerlu ngay leeral, ba mbir mi yegg ci foo xam ne dina leer. Su boobaa ñu mën laa tontu loo xam ne mooy dëppoog li Yàlla subhaanahu wa taala jàngale wala li ñu yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Barakallahu fikum jamian. Ñu ngi sant mbokk yi, di sant mbokk bi nga xam ne moo nekk ci caméra bi, di suñu mbokk Ismaïl, di sant ñëpp. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
هذا النور شفاء صدور، طاب وعطر كل لسان، وهنا حلقات الصديق، قلب ينبض بالقرآن، وهنا حلقات الصديق.